Taalibe Cheikh yaakaar marañe mandu gaak tabe gaak sañse ba moo lay wax ni kii de taalibe Cheikh la faalaat.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen gisee lii nag, ngeen xam ne am na lu xew, muy émission li ci tarixa bi. Ngeen ànd ci ak kan? Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Mouhamed Ndao. Xaar leen ñi ci Al Amine Info. Képp kuy borom xam-xam ci tarixa bi ak képp kuy tagg rasulullahi, daañu fas yéene ñëw def ak yow waxtaan bu am solo, ànd ci ak kan? Sunu xarit, sunu soppe Caat bu Al Amin.
Waa mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama naataango, sama mag, sama xarit Mouhamed. Waaw, ñuy war a présenté li nga xamante ne mooy émission li ci tarixa bi fii nga xamante ne site bu bees Al Amine Info. Di wax nag yéen ñëpp na ngeen ko xaar, incha Allah. Nabi yëpp nañ ko xaar ak ustaas yi. Yéen daal waaj leen rek, ñoo ngi ñëw. Salaamaaleykum.